Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Cheikh Lo, maa ngi jàngee université Al Azhar bi nekk Égypte, Caire. Maa ngi ci faculté histoire et civilisation. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi gane àdduna ci at mi ñuy wax amal fiil. Amal fiil nag mooy at mi nga xamee ne Abraham dajale woon na ab jay ab armeem ngir ñëw màbbu Kaaba gi. At moomu nag ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne am na nag ba toll ci 40 at, am na ñu teg na ay weer, am na ñu tegut, ci la ko nag suñ borom doogo yónnee mu nekk yonent bi nga xamee ne mooy xeet li mbindeef yi ci njàqare gi nekkoon ak ci lëndëm lëndëm gi nekkoon. Saar wi njëkk a wàcce ci alxuraan bari na ay wuuti, lu mel ni soot saatu al alaq wala al mudassir wala fatih. Dañoo wuti ne ndax alaq wàcc na ba mat sëkk wala lu mel noonu, waaye ku mel ni Suyuti day wax ne sootu alaq wàccut ba mat sëkk. Wax nañu saar bi njëkk wàcc nag bu mat sëkk nag mooy al fatiha, nga xam ne dafa wàcc noo benn yoon. Aaya bi njëkk wàcc alquran mooy iqra, mooy tàmbali commencement sa suratul alaq. Waaw, ku ne xam ne lislaam bokk na ci yi nga xamee ne mooy ay màndarga yu gën a mag, mooy far li ñaan al ummiya, mooy far ña bañ a jàng. Li mu bëggoon mooy aw xeetam di gëstu ak di sàkku xam-xam. Moo tax li nga xam leçon bi nga xam njëkk na ko jàngale rek mooy jàngal. Ponk lislaam juróom la. Bi si njëkk mooy lan? Mooy nga seede ne Yàlla suñ boroom kenn la, yonente bi alayhi salaam mooy ab yonente bi nga xam ne suñ boroom moo ko yónni, ak julli nga gëm ne lu am la, ak woor, ak natt asaka, ak dem màkk. Aay bu mujj wàcc alxuraan bëri na ay wax, waaye wax bi ci gën a bëri te gën ci lëng mooy wattaqu yawman turja'una fiihi ilallaahi, mooy bi nga xam ne moo mujj a wàcc ci alxuraan. Gàddaay gi mi ngi am bi nga xamee ne ma yonent bi woote na Màkka 13 at, 13 at ginnaaw ba nag la doog gàddaay jóge Màkka dem Madina. Xare Badar mi ngi amee ci atum ñaareel mi ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. L'islam mi ngi ñëw Afrique, bu fekkee ne ci temps normal Égypte la l'islam njëkk a duggee Afrique. Loolu nag mi ngi nekk 22 at ci atu jullit ñi, mooy 22 hijri. L'islam kañ ak Sénégal li gën a bëri nag ci lëng ci gëstukat yi nekk Sénégal yépp wax nañ ne mi ngi amee ci ati mille yi tolleeg maanaam xarnu rabian wala xaamis ci hijri, muy xarnu ñeenteel wala juróomeel ci hijri. Kon l'islam teel na dugg Sénégal bu baax a baax. Tarixa yi am Sénégal mënees na ci tudd tarixa al qadiriya. Qadiriya nga xam ne mooy tarixa bi njëkk ci Sénégal, bokk na ci at tijaniya, bokk na ci ne achaziliya, bi ci nga xam ne moo ci mujj nag mooy tariqa al muridiya. Mbooleem na tarixa yi am Sénégal yépp nag boo leen boolee benn rek mooy bi nga xam ne moo fi sosoo. Manees naa wax daanaka moo sosoo sax maanaam ci aw Afrique sowu jant bi benn la, mooy tariqa al muridiya. Yoonu murit mi ngi sosu ci li ëpp ci gëstukat yi Mbàkke Kajoor, mi ngi sosoo ci atum 1300 1883, tolloog 1301 ci atu jullit ñi. Ki ko sos mooy a Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom lañ gën a xamee ci Xaadimu Rasul. Mi ngi gënee àdduna ci atum 1854 ci li gën a wér. Mi ngi dal alxuraan ci wax nañ ne bi mu amee 6 at, am nañu 5 at. Ñu ko jàngal alxuraan bokk nañ ci nijaayam yi ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, bokk nañ ko ñuy wax Sëñ Moor Soxna Sekk, bokk nañ ci ko ñuy wax Sëñ Buso bi.
Lim taalif ci xasida nag lim la boo xam ne mënees koo xam. Mi ngi njëkk a sanc dëkk wax ne moo ko moom boppam, mi koy wax Daaru Salaam. Mi ngi ko sanc ci atum 1304 hijri, nekk 1886. Touba mi ngi ko sanc ci 1306 ci hijri, mi ngi tolloog septembre 1888. Daara yi sëñ bi sosoon Touba ñeent daara la, mooy boo xam ne sëñ Massamba Diop Samb moo ko jiite, ak boo xam ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moo ko jiite, ak boo xam ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ak boo xam ne Cheikh Ibra Fall. Mi ngi dëkk Touba juróom-ñaari at. Ñu ngi ko yóbbu Gabon ci mois de septembre 1895. Mi ngi dem Mauritanie ci juin 1903. Mi ngi dem ci yéen ci 1907. Mi ngi dem Diourbel ci janvier 1912. Mi ngi ñibbisi Touba le 20 juillet 1927. Wax nañ ne xaatimatul munaajaat.